Jërë ngeen jëf mbokk internet ñuy suivre fii ci Medina TV. Mbégte la ñuy am toujours jàkkaarloog la grande voyante. Suñu nee la grande voyante nag, grande voyante boo xam ne nag moom lañ tuddee la grande dame. Macha Allah, xoolal fu mu génn si sañse. Ah, soxna Abibatou, lii du yëre 20 000 ak yëre 30 000 de.
Bu sant Yàlla.
Ah, ba pare nag nekk koo xam ne nii dafa bëgg yonent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Abibatou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waa, asalaamaaleykum waa Medina TV, maa ngi leen di nuyu di leen fay, di am contentement lool macha Allah ci set bi macha Allah, di nuyu samay ñaari waajur bu góor ak bu jigéen, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi macha Allah, di nuyu fépp foo xam ne rek soppe soxna Abibatou nga macha Allah, ñi nekk ci prison yi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla nañ fa génn nu mu gën a gaawee te dara bañ leen fa dugalati barki Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu tamit ñi nekk ci hôpital, di leen ñaanal tamit Yàlla nañ ca génn ak jàmm ak salaam, Yàlla may leen wér te bañ a tëral kenn barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay njaaxare, nekk ci ay xat-xat, Yàlla na leen Yàlla génneel xat-xat yi ba ñu delluwaat ci seen noflaay barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu catholique yi, di nuyu fansi ak soppe, di nuyu Sénégal yépp macha Allah.
Suñu nee soxna Abibatou la grande voyante, soxna Abibatou la grande dame, soxna Abibatou la sociale, parce que gis nañ social boo xam bi ngay xam ne ni yaa ngi koy def surtout bi gàmm bi jubee. Lan mooy sa diggante ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw, macha Allah, maa ngi ndokkeel ñëpp. Gàmmu gi dugg nañ, gàmmu nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Mbégte gàmmu gi ba tey mu ngi si ñun. Macha Allah, ñu ngi ndokkeel ñëpp. Sama diggante ak social, macha Allah, man képp ku ma xam, xam famille bi ma bokk, xam nañ borom ñun taaliba Cheikh lañu, taaliba Sëriñ Babacar Sy lañ macha Allah. Ñu yaroo kër daara, ñu yaroo kër ndongo, ñu ma judd si famille boo xam ne macha Allah dañoo am générosité, mën a dimbale nit. Man samay maamaat, samay maamaat, képp ku leen xam, xam ne mën a dimbale nit. Man soxna Abibatou, barki rabbul kaaba, lépp lu ma yor nit a ko moom. Mënuma gis nit di xiif, mënuma gis nit di mar, mënuma gis nit di rafle. Xam nga dañu naan boo jaaree ci coono da nga yërëm. Macha Allah, moo tax mënuma gis kenn nekk ci xat-xat. Sama diggante ak rasulillah alayhi salaatu wasalaam, yaakaar naa bu ma toogee di fi wax émission bi day yàqu, ndax gëmeewu ma ko. Mu nekk sama sang, nekk sangu ñëpp, sang àdduna ak àllaaxira macha Allah. Ma màgg ci famille Tidiane, ñu won ma kuy rasulillah, jàngal ma kuy rasulillah, ma bëgg ko lool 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 ba aw ma ci sago. Sama digganteeg moom mbëggeel bu sincère la. Sama waa joojoo jara waaji waaja ca Médine, moom rek laay topp, topp ma keneen, barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Dem nga umra, jóge fa ñu ne deetawaay nga dem Fès, jóge fa ñëw Tiwaawan, gis na liñ fa def démb. Am na yenn yoo xam ne sax dañ ne buñ ko génnee, parce que am na yoo xam ne nii jaru ko sooy defal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jarul puukare wala ngay wane, wante dafa am yenn yoo xam ne da ciy baax, maanaam nit ñi di ci teg seen bët, wala ñun ñi nga xam ne nii ñun ñooy waxkat yi, maanaam nit ñi di ko wax pour xam ko. Soxna Abibatou, macha Allah, tey li nga sañ lan la? Man dañ lay gis internet yi di kontaan parce que dañuy bëgg soxna Abibatou di génn tout le temps.
Mbégte gàmmu gi rek macha Allah. Nee naa la man dama bëgg yaa rasulillah alayhi salaatu wasalaam. Kon macha Allah, bu fekkoon moo xewle, dama ciy def lu baax, wax ci lu baax, jàng ci ay alquran ci li ma mën macha Allah, def ci ay salaatul alal nabi. Mbégte daal, mbégte bi rek macha Allah moo nekk nii. Man nee naa la man damay def te Yàlla tax. Wallahi rabbul kaaba, man bëgguma sax di def keneen di ko yëg. Moo tax lépp lu may def rek soxlawuma ay télévision wala dara, parce que dara taxul ma koy def, dama koy def te Yàlla tax, dama am amour def te Yàlla tax. Est-ce que xam nga ne bi ma gënee toog tout tànk internet laa toog di wax, ñëpp dañ may seetaan, te ñi may seetaan xam nañ lu ñuy wax. Wallahi azim, dama loon jël loo xam ne sax suñu ravitaillement kër jël di ko maye, ndax rek mën a dimbali doomul aadama. Ci loolu laa xam, ci loolu lañ ma yar, ci loolu lañ ma nàmpatal.
La grande voyante, suñ ko waxee jamono ji dëkk bi yëngatu na. Kii nga xam ne nii mooy Ada Fass, mooy mbër bi nga xam ne nii moo dëkk Fass, lëmbee àdduna. Yoon teg ko loxo. Bi nga ko yëgee, lan la la def?
Am naa lu ma metti torop macha Allah, parce que Ada Fass bu dee ko rakk tamit doon doom, te nit ku nekk macha Allah sa moroomu jullit yéene woo ko muy nekk ci xat-xat. Di ko ñaanal xat-xat bi mu nekk Yàlla na ko ci Yàlla génne. Di ko ñaanal tolof tolof yu mu nekk tamit Yàlla na ko ci Yàlla génne, parce que xale bi dafa bëri làmmiñ, dafa bëri tolof tolof, dafa bëri yàq-yàq. Ada Fass dafa nekk nit koo xam ne ñi ko yàqal dafa bëri, avenir la, mën na lu muy def te mën na cee am lu ne macha Allah. Waaw, di ñaan Yàlla bu fekkee loxo nit da cee nekk, ngir Yàlla ak rasulillah bàyyi leen ko. Bu fekkee loxo nit dafee nekk, bu fekkee dafa am luñ ko def, wala bu fekkee tamit dafa am koo xam ne daf ko kii daal, daf ko am lu mu ko def, ngir Yàlla nañ ko bàyyi, parce que xale bi am na avenir. Man Ada Fass dama ko yërëm, man dama ko bëgg, dama ko bëgg ba pare yërëm ko.
Bu ma sañoon benn jafe-jafe du ko am, waaye man daal bu loon man la nu jug, ay mbokkam nañ jug, ndax am na yenn yoo xam ne bu répété woo rek nañ jug xool li ñu lan la ci soow bi.
Soxna Abibatou la grande voyante, soo waxee loolu dafa am fu nga ko teg wala?
Non, du question fu ñu ko teg. Xam nga ñun dañuy doon ay seetkat. Di gis loo xam ne macha Allah, loo xam ne seetkat day gis loo xam ne keneen mën na ko bañ a gis, macha Allah, Yàlla di ñu woon.
Dëgg la.
Kon boo gisee mbiru Ada Fass muy demee nii, da ngay xam ne am na lu ci nekk daal. Waaye maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teggal natt bi daal, ak lu mu mën ci nekk daal, Yàlla na ko Yàlla teggal natt bi. May lancer benn message rek, dama ñaan rek en tant que sœuram, en tant que yaayam, en tant que léppam, bu fekkee loxo ci nekk ngir Yàlla ak yonent bi, bu fekkee loxo ci nekk, Yàlla na loxo boobu dañ. Bu fekkee liñ ko def la tamit, ki ko def Yàlla na ko dindil. Bu fekkee cat la, Yàlla na doon cat buy dem, Yàlla na doon ñëwaat ci làmb ji. Macha Allah, Ada Fass dafa am place ci làmb ji, ndax xale yëpp a ko bëgg. Bu jugee ñëpp a koy jugle. Moo tax ndogal yi koy dal daal, Yàlla na fi yem, Yàlla na fi yem, barkin ci bele sa.
Jëmm ju sell bii ñu jàkkaarloog muy soxna Abibatou du waxantu, mun na di junj nag. Ah, avant lampe yi di tàkk nag, am na loo xam ne nii déew ma ko, mais loolu des koy wax ci kanamu écran. Soxna Abibatou nag def fi benn révélation boo xam ne képp ki nga xam ne ni maanaam am na leen loo xam ne mi ngi ci aada, ah, ñun ñi dañ lay ñaan ngir Yàlla ak yenente bi tegg ko ci lu mu gën a gaay. Xale la, famille nekk ci ginnaawam, àdduna moo nekk ci ginnaawam, Ndakaaroo nekk ci ginnaawam. Soxna Abibatou, ndox bi bari na lool. Gis nga Touba nu mu def, ni mu mel. Naka nga gisee loolu tey ak ndox bi?
Waaw, macha Allah, nawet bi moom bari na ndox lool sax, surtout Touba. Macha Allah, bari na ay yàq-yàq lool. Mais ñaan gouvernement bi nañ jàppale waa Touba. Ñu ngi leen di jàppale sax, mais nañ gën a gëstu waa Touba, ndax macha Allah Touba dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk religieux la, dëkk bu seen, macha Allah. Kon nañ leen dimbali. Kon ñu dem ba Touba am yenn inondation yi, ba dégg naa am na benn mort, métti na torop, métti na torop. Nañu ñaan Yàlla nawet bi jeex si jàmm ak salaam, ndax ndox bi bari na, bari na yàq-yàq, bari na, bari na yàq-yàq. Nañu ñaan Yàlla, Yàlla na fi yem, yàq-yàq yi Yàlla na fi yem, te autorité jàppale ñi nga xam ne macha Allah dañoo nekk ci ay inondation, parce que inondation dafa metti yow. Inondation dafa metti.
Trop.
Macha Allah, yow doo amati foo dëkk, doo amati loo lekk, doo amati loo naan. Ku ko dundul mënoo ko xam. Na état bi jàppale ñi nga xam ne dañu am inondation, te ñaan Yàlla li yem fi.
Avant nawet bi woo nga ñu. Am loo ñu waxoon, loo xam ne ni dénkoon nga ñu ko si nawet bi. Maanaam nga ne ma: Serigne Saliou, ndox bi dina bëri, te suñu moytu dina bëri ay dégâts lool. Moo tax tey bu mu kii dama daw woo la ne la: soxna Abibatou, foo jaar il faut ñu waxtaan ci, parce que am na leen loo xam ne waxoon nga ko. Internet ñuy suivre. Jëmm ji toog dama koo ragal ci nga xam ne nii ay kàddoom la. Numéro mooy jàll noonu à bas de l'écran. Lan nga ci yokk?
Mais xam nga nawet, waxoon naa ne ko, nee naa dafa nawet dafa nekk loo xam ne dafay bëri lu ciy laxasu. Surtout nawetu ren bi, macha Allah, dafa tàng lool sax, macha Allah. Nawet buy waaj a jot dañoo war di def ay sarax, di war di def ay ñaan, di war di def ay wàcce kaamil. Ndax am na ndox, am na nawet yoo xam ne day ñëw indi ay dégâts, dafa bëri dégâts. Accident yi macha Allah bëri na, dégâts yi bëri na, lu ne am na fi macha Allah. Mais nañ ñaanal Yàlla, nañ ñaan Yàlla daal nawet bi jeex si jàmm ak salaam.
Amiin.
Mais dégâts yi moom bari na trop.
Soxna, numéro soxna Abibatou la grande voyante mooy jàll naano au bas de l'écran. Soxna Abibatou, nga gis assemblée bi nga xam ne nii dindi nañ ko barki démb, le président Diomaye Faye am ay dogal yoo xam ne nii jël nañ ko. En tant que sénégalais, bu nga ko gisee, lan nga ci?
Man moom dama ne président Diomaye Faye lu mu def dama ci ànd.
Li tax?
Xam nga tax dama ci d'accord? Assemblée bi liggéeyuñu.
Ah.
Liggéeyuñu tey, liggéeyuñu suba. Du député yëpp nag laay waxal, mais am na député yoo xam ne xuloo, xeex, dàgga sante, waxante lu ñaaw, tee sante. Sénégal tollootul foofu. Sénégal amuñu temps, temps amul, parce que dëkk bi dafa bëri yàqu-yàqu daal.
Ba pare dëkk bi metti.
Waaw, te pare dëkk bi dafa metti. Nit ñi lu ñu lekk la ñu tal, la ñu naan dañu tal, dañoo war a soxla ay njiit yoo xam ne dañuy jàppale suñu assemblée bi, utal ñu représenté wu ñu fa, du dëgg, ci fulla ak fayda, mais pas di xuloo gi tee sante, diw nee na lii, diw nee na laa. Am na yoo xam ne da ko fee jarul, vaudrait mieux mu tas ko, utiwaat ay liggéeykat. Man d'accord na.
Dafa am benn waajoo xam ne ni daf ma woo, benn internet mu am benn émission boo xam ne ni defoon nga ko fii ci Medina TV, mu ne ma: lu ma soxna si Mbusa wax teg naa ko bët. Lan mooy secret soxna Abibatou si nga xam ne ni maanaam mooy seet ñëpp a baax ko ne mooy mun Sénégal?
Gis nga sëñ Saliou, man dama nekk nit koo xam ne ni ma mel rek naa mel, du ma tatone. Soxna Abibatou du ma def lu ma munul. Soxna Abibatou du ma wax lu ma munul. Soxna Abibatou du ma wax loo xam ne dañ may xeebee. Man du ma ko def, xanaa nit sosal ma.
Laa ilaaha illallaah.
Lépp loo xam ne dama koy def day nekk loo xam ne lu ma leer la. Xam nga lu tax? Seet bi may seet dama ko fawantuwul. Jékki-jékkiw ma rek toog ci écran ne ab seetkat laa, déedéet. Man yow mii sax xam nga ne man bëgguma ay écran, parce que sama jot mayuma ko. Damay xëy di liggéey suba ba ngoon, kon am na yenn yoo xam ne taluma ko. Waaye soxna Abibatou, nee naa la man bu ma seetee war naa seet, Bu ma seetul war naa seet, parce que don la ci man. Dama judd, macha Allah, ci néegub seetkat. Sama xeetu ndey dama judd fekk ñuy di fecc di seet, macha Allah. Kon man nii rek laa mën a mel. Samay juróom-ñaari maam yëpp ay wàlliw lañ. Bu ma seetee to bu ma seetul war naa seet, bu ma seetee war naa seet. Te tatanew ma lu may def, moo tax rek Yàlla dimbali dimbali tout le temps.
Lan mooy njëriñu sarax, soxna Abibatou?
Xam nga, nee naa leen may ma. Yaakaar naa je suis la seule voyante. Man kese maa taxaw osé ne man soxna Abibatou ñaanu ma. Gisaa toog ko keneen ko koy def de.
Déedéet.
Xam nga, bu ma neexoon toog ne man ab ñaankat laa doon courtier sëriñ ko may mënal dara, waaye duma ko def. Soxna Abibatou dafa honnête. Lépp loo xam ne wax naa ko rek, xamal ne noonu laa jëfee. Duma ab ñaankat, ab seetkat laa. Te macha Allah, lépp lu ma la seetal génneel la ci sarax. Yow mii di dem di ñaanlu, yow mi ñëw ci soxna Abibatou pour mu seetal la, génne la sarax, bu soobee Yàlla ak yonent bi, Yàlla rek mooy d'accord. Yow yaa njëkk a gis résultat. Xam nga loolu?
Ah.
Waaw, maa wax loolu, maa wax loolu, ndax Yàlla daf ma may sarax. Toujours ma ni leen, Yàlla du tëj bunt, tëj palanteer, wàcc ay rideau.
Déedéet.
Lépp loo xam ne xañ na la ko fii, ala kulli aal fee dala koy ubbil. Sëñ Saliou, nañ moytu sarax si. Soxna Abibatu waxati na.
Laa ilaha illallah.
Soxna Abibatu waxati na. Sarax yomb na ci làmmiñ, mais est-ce que xam nga ne ak a jafe?
Dëgg la.
Am na ñu bari ñoo xam ne sarax dafa yàq seen àdduna. Yaakaar naa man tamit bokk naa si njëkk a taxaw ci internet bi ne nañ moytu sarax. Yaakaar naa nañ moytu sarax. Sarax nu muy defaree noonu lay yàqee. Bu ngeen am ay jafe-jafe jafe-jafe jafe ba nit digal leen sarax rek, përëx përëxi leen, ngeen dem génne ko. Ku leen di digal sarax, fexe leen ba laaj leen ko seen rawxaan ban sarax la bëgg. Fexe leen ba laaj ko sarax biñ koy sarax ban bés dañ koy def. Fexe leen ba laaj ko sarax biñ koy sarax jigéen lañ koy jox wala góor lañ koy jox. Fexe leen ba laaj ko tamit sarax bi baa duma ko defee duma ci am inconvénient, ndax am na sarax yëpp ni muy defaree noonu la yàqee. Est-ce que xam nga loolu?
Kon soo juumee rek mun na yàq li nga xam ne ni moom nga jublu woon.
Boo juumee ci sarax mën na yàq li mu jublu woon. Te am na sëriñ yoo xam ne dañuy yàkkamti client. Toujours man loolu laay wax, bàyyi leen ci ñi ma ko sañ a wax di parax paraxi client. Sëñ Saliou, gis nga nit bu gisee numéro yëpp bàyyi fa numéro yi, ñëw jël sa numéro, ngir Yàlla kooku jox ko cër bu mu moom. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Ngir Yàlla kooku saafonteel ak moom, ngir Yàlla kooku jàppee ko comme sa bopp. Est-ce que xam nga ne man nit dina ma moomu fajal la sa soxla te duma la sax seetal? Xam nga lan moo tax? Soxna Abibatu tiitul, soxna Abibatu bëggewul, soxna Abibatu du patam patamee client. Wallahi azim, barke yonent bi, ku am ma seetal la, ku amul ma seetal la. Man maa wax loolu. Ku am ma seetal la, ku amul ma seetal la. Des fois nit dama koy seetal ba mu pare sax amul njëgu sarax, ma yëkkati sama dërëm génne la sarax ba nga am.
Est-ce que
Defal naa ko ay nit yoo xam ne macha Allah ñu bari, te Yàlla daf may séddale ay gor, boole mag ay gor yoo xam ne bu ñu nekk si jafe-jafe jàppale naa leen, te bu seen jafe-jafe bu mu jeexee xam nañ ne gor gi jàppale na leen, macha Allah. Alal du dara.
Dafa am ñu ma dégg ne parfois dañ leen di digal ay sarax yoo xam ne nii pour ñu génnee ko problème lañ doon naa gaa dañ koy bëgg. Mais pour ñu yëg jug dem def ci ko ngandim problème la leen.
Waa, dafa am ñoo xam ne àndandoo da leen koy def. Am na ñoo xam ne rab da leen di def loo xam ne boo leen digalee sarax pour yàqal leen rek day mel ni ko ñu dëj wala ñu fàtte sarax bi. Dafay am loolu. Dafay am ñoo xam ne nag macha Allah dañoo seen loxo moo jotul seen ginnaaw, ndeysaan bëgg nañoo def, seen loxo jotul seen ginnaaw. Soxna Abibatu nag mooy yaayu ñëpp, mooy magu ñëpp, mooy sëru ñëpp. Ku am ñëwal seetlu, ku amul tamit ma jàppale la. Te boo amul sarax boo def, macha Allah dinaa la dimbali say sarax bu ma jox dara. Xol boobu Yàlla may na ma ko.
Est-ce que soxna Abibatou, cat jamono ji dafa sonal nit ñi ak ñi nga xam ne ni ma wàllum bët la. Te dégg naa am na yenn yoo xam ne ni yu su doy waar yoo xam ne nii koo ko jox, xaw ma sarax la, xaw ma la la, dégg naa ko nag. Loolu noonu dama bëgg nga ñëw si pour dimbali jaamu Yàlla nga xam ne ni maanaam ñoom ñoo ñuy seetaan.
Gis nga, Yàlla nañu Yàlla musal si cat.
Amiin.
Gis nga suñu sang bi alayhi salaatu wasalaam da doon wax ne macha Allah ay nitam, ay xeetam ñu bëri cat moo leen di kii ci bàmmeel. Yàlla nañu Yàlla musal si cat. Lépp lu yàqu ci àdduna cat moo ko yàq. Ay bët bu aay ak yëpp am na, mais man cat rek laa ragal. Cat day yàq nit. Des fois danga naan man nit ndax dañ maa liggéey. Am na nit ñoo xam ne lu ñu dugg du sotti. Bu ñu amee jëkkër sëy ba tas, bu ñu amee liggéey liggéey ba yàqu, bu ñu amee ngoro goro ba tas, bu ñu amee place place ba yàqu. Ngay toog naa dañ maa liggéey ndax sama wujj yi liggéeyul sama doom, wala sama wujj yi tas sama sëy, wala man lu ma dugg du yàqu, fekk du dara, ab cat kese la. Nañ moytu cat, nañu moytu cat, nañuy nëbbatu. Sëriñ sëpp, est-ce que xam nga ne cat rek la ñu ragal?
Ndax dafay yàq. Cat dafay yàq. Am na ñoo xam ne mar day taali, cat bu leen digul jigul da leen di rey. Am na ñoo xam ne day yàq seen alal. Am na ñoo xam ne da leen di feebar. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ci tolof tolof, nekk ci tolof tolof ba ni këndëng. Nañu moytu cat. Soxna Abibatou nag am na sarax yoo xam ne macha Allah, bis bu ma la ko defalee, cat gi dina wàññeeku si yow bu baax a baax a baax a baax. Nañu moytu cat.
Tey ñëw mag sama question bopp, maanaam internet yi ma sas dañ ma ne soxna Abiba dafa am sarax yoo xam ne nii su la ko joxee am am dalay yomb.
Waa, sant Yàlla, du am am yomb la, parce que nit moom am am ci Yàlla lay jugee. Soxna Abibatou mënul dara, Yàlla rek mën. Waaye bu fekkee da nga tëju, am na ñoo xam ne dañuy tëju, dañ leen liggéey ñu tëju, wala rab tëj leen, wala cat tëj leen, mais dinaa la defal sarax yoo xam ne macha Allah di nga am ak ubbeekukaay.
Am am dalay yomb.
Du kesu déggoo li ma la wax, nee naa la am am Yàlla moo koy moom. Man du ma taxaw kenn ne ko dama lay garantil nga am wërsëg. Yàlla moom moo ko yor, mooy xool ku ko neex jox ko. Du dëgg?
Tey ñi nga xam ne ni maanaam dañuy bëgg di dem di uti ji, am loo xam ne ni am lu leen di yóbbee luñ pour lu ñu yóbbu kër ga. Soxna Abibatou, lan la leen di baaxee?
Soxna Abibatou, lu ma leen di baaxee, dinaa leen digal sarax yoo xam ne dinaa la, soxna Abibatou, képp ku ma woo ci suuf, incha Allah dinaa la defar, dinaa la digal sarax boo xam ne say mbir dina yomb. Am na ñoo xam ne ndeysaan seen mbir day dëgër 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 dëgër, dañuy sangu, dañuy takk, dañuy diwu, mais seen mbir day dëgër. Mais sutura si la lépp ci sa man toujours dama naan àdduna du alal, àdduna sutura la.
Dëgg la.
Boo amee sutura am nga lépp. Képp ku soxna seet si soxna Abibatou, dinaa la tegtal tegtal boo xam ne ba yow di nga am sutura incha Allah, suturaal sa bopp. Mais man duma nekk fii naan ku ma seet si ma jox la alal. Non, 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 non. Nit ñi dañoo war a yeewu. Yow ki la naan dama lay defar alal, ndax moom am na alal?
Une très bonne question.
Est-ce que am nga alal? Man dama nekk nit koo xam ne dama naan man les gens, man nit ñi xaw ma dañoo musul, man nit ñi xaw ma la la. Da ngay gis koo xam ne macha Allah dëkk ci kër goo xam ne kër gi dara baax mel ni kër soxna Abibatou, kooku ñëw mu ne daf lay defal alal, du ma la gëm.
Est-ce que nekkul la ñoo jaaxle rek, soxna?
Waa déedéet, parce que lan moo tax nit ki yow defaloo ko sa bopp? Gis nga ni da ngay wax te Yàlla tax xulal ak wala kara mu loo mën nga def ko, loo munul bul ko def. Man soxna Abibatou mayul kenn alal, Yàlla mooy maye. Waaye macha Allah dinaa la digal sarax yoo xam ne bu soobee Yàlla ak yonent bi di nga am sutura boo yoree sa bopp, bu soobee Yàlla yor sa njaboot.
Sarax, est-ce que day yokk wërsëg?
Bien sûr, sarax bu baax, sarax bu baax dafa yokk wërsëg incha Allah. Da ngay gis koo xam ne nee naa la affaire am day dëgër, 10 dërëm sax ndeysaan pour mu yor ko day metti, waaye mu am tasanteeg ko waaye Yàlla boo xam ne mu digal ko sarax boo xam ne affaire am yëpp day ubbeeku incha Allah, ubbeeku am na.
Kaaraange yi ngay joxe nag ci ñu koy dégg, soxna boobu lu ñuy dégg jamono ji bëri na de.
Nee naa la soxna Abibatou man Man soxna Abibatou ab
Laa ilaha illallah. ñuy dégg jamono ji, surtout biir HLM bii may dégg.
Waaye nee naa la soxna Abibatou ab seetkat kese la, macha Allah. Seetkat koo xam ne nag ndamuwuma faguma dënn, parce que nee naa man dama ne xaw ma dara, lépp rek Yàlla suñu borom la. Waaye muy kaaraange, muy façon kaaraange bu nekk, yow mi nga xam ne foo déposé duñ la jël. Yow mi nga xam nga sëy nga ba sonn ndeysaan amoo doom, xam nga ku sëy si Sénégal bii toog lu yàgga amul doom, njëkkee dinañ la xas, goro yi dinañ la xas, te xam nañ ne sëy doom ci ñëw ñu ko ci Yàlla rek moom moo koy dogal, bénéfice la. Ñi sëy lu yàgg amuñu doom, bis bu Yàlla dogalee lépp nag, man sama lépp ci Yàlla ak yonent bi la. Du ma ne soxna Abibatou mooy def te du ma garanti kenn, lépp Yàlla ak yonent bi la. Boo ñëwee seeti soxna Abibatou incha Allah bu soobee Yàlla dinaa defa sarax soo xam ne njaboot dina la yomb. Yow mi ut billet bëgg a tukki, ut visa ba sonn, ci kàttanu Yàlla bu ma xoolee seen mbir mun ci dara dinaa la ko defal. Nee naa la sarax mooy àdduna, sarax mooy secret bi, sarax mooy lépp, jarul sori, jarul def dara, sarax rek la. Di ñaan Yàlla nag Yàlla jubóole la ak nit ki.
Amiin, amiin. Soxna Abibatou, bëgguñu nag instant xam nañ ne amoo jot. Gaa yeeg ñuy toog di xaar, dañ ne xaar ñu profité rek jël tuuti temps rek bëgg a waxtaan ak yow ci li nga xam ne nii situation bi nga xam ne nii am na fi. Soxna Abibatou, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waa, macha Allah, émission bi dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi ciy génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant si sama ñaari waajur bu góor ak bu jigéen, di sant sama borom kër, di sant ñëpp, di kontaan, amaat contentement si gàmmu bi, ndax macha Allah Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dañoo bëgg a yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tiijaan yeeg, laayeen yeeg, murit yeeg, xaada ñeeg, cadama cadama yeeg, ñaseen yeeg, ñëpp gis nañ ni ñu taxaw a gàmmu gi. Ñu ngi gërëm ñëpp macha Allah, di ñaan Sénégal yal na fi Yàlla def jàmm, jàmm saxal fi barki Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Di ñaanal tamit xale yi ne gaañu ci gaal gi, ndeysaan fàtte naa ko na ma, maa ngi jégalu bu baax, di ñaan Yàlla na leen Yàlla yërëm. Di wax tamit xale yi bu ñu yàkkamti, nañ tey tuuti rek incha Allah projet bi Bis bu ñëwee rek dina neex bu soobee Yàlla. Sénégal dina dem ba yéen soxlootul sax ngeen di dem Europe. Tey ñaanal tamit, di ñaan nguur gi tamit nañ dimbali xale yi. Xam nga xale yi dañoo désespéré. Moo tax yenn yi rek, waaye àdduna jarul yàkkamte. Sa wërsëg fu mu nekk di nga fi ut, di nga koo lekk ala kulli àll. Nañ toog tuuti rek incha Allah. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal, di la ñaanal yow, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax. Yàlla na fi jàmm am ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku nekk am wërsëg boo yóbbu sa kër incha Allah.
Medina TV la woon ak Soxna Abibatou. Numéro yi mooy jàll noonu au bas de l'écran. Képp ku ko soxla, jëlal numéro bi nga woote ko. Mën naa la waata ne nekkul loo xam ne di nga ko rëccu. Et que ñu ngi jëm foo xam ne nii, gis nga sëriñ yi nga xam ne nii dañ doon waat di yëkkati loxo yëpp, ñu si compter te ñuy toog ñuy jàkkaarloo ñoom ci écran bi, dañ leen di compter. Junj la nag, jërë ngeen jëf.